Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ciy gën a fës dana bokk ci jano ak taskatu xabaar yi boo xam ne plateforme F24 amal nañ ko naka tey jii. Fa la ñu xam le ne ajjuma ji di ñëw daañu amal ab rassemblement pacifique ci place de la Nation ngir ñaawlu mal gouvernance gu ñu ne dañ koo gis ci réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall di ko yore réew mi. Sàkku nañ it ñu téye ci kaso yi, tudde leen ay détenus politiques, ñu daal di leen di bàyyi. Lu aju ci Alioune Sané, bokk ci F24, di coordonnateur mouvement Y'en a marre, ay mbiram délibéré bi 25 fan ci weeru sulet lay doon. Loole ma nga leere ci seen jano bi ñu doon amal ak taskatu xabaar yi. Tabaski ren gi ak campagne bekk ni mu doxee, yëf yi lañ ca doon ragal amu ca, dox na. Association gi jaboote càmmkat ya ca diwaanu Kees amal am ndaje ca chambre de commerce bu Kees ngir doon def bilan bi. Ñaawlu nañu nag ñu dugg ci càmm gi te duñu ay sàmmkat, ba tax ñu indi ay jafe-jafe ci wàllu secteur bi. Dëkk biñ naan mu doon baykat yi ceeb ya fa ñoo ngi ci jaaxle. Lu toll ci 3000 hectares yooyu dañu ko bay ceeb ba noppi nag war ko récolter, moom la ndox ma songu mu yàq leen lu baree bari. Ñu ne na leen kilifa yi dimbali, lu ko may kon dana doy waar lool ci ñoom baykati ceeb yi fare foofee ci diwaanu Waalo. Gouvernement bu Sénégal ak kuréel gii di G7 am nañu ay waxtaan yoo xamante ne ji lañ cee jublu moo di tënk ci ak déggoo. Déggoo goog danañu fexe ba ak dal am ci wàllu njàng mi. Seen càkkutéef bokkoon ci suuf suñ doon sàkku ngir ñu mën leen koo jox ñoom waa G7. Loolee ñi ngi ci nasi pexe ngir seet nuñ leen ko lijjantile. Am na yeneen yooyu war nañ koo régler laata école kon du ubbi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeeloo ma faram-fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar yi rek dañu duggee ak yéen ci yaatal gi. Dañu koy tàmbale ak lu ñeel mbirum El Malick Ndiaye, secrétaire national à la communication bu parti Pastef, am lante ak yoon. Tey jii kon ba ñu ko defee ca parquet ba, li ñu naan retour de parquet moom la amaat. Procureur bi ubbi information judiciaire ak premier cabinet d'instruction bi moom la ñu désigné ngir kon mu daal di koy lijjanti. Warees na ko dégluwaat démb suba kon, bu fekkente ne sukkandiku nañu ci xibaar ñu nangoo ci awakam di maître Moussa Sarr, moom moomee di El Malick Ndiaye. Plateforme F24 amal ab janook taskatu xabaar yi tey jii. Fa la ñu xamle ne li ñu bëgg mooy ñi ñu téye ci kaso bi te ñu tuddee leen ay détenus politiques, ñu bàyyi leen nu mu gën a gaawe. Leneen loolu it wax nañ taane nañ ko te ndaje ma moo di àjjuma ji di ñëw, ñoom waa F24 woote nañu ab rassemblement pacifique ca place de la Nation ngir ñaawlu yorin wu bon wu ñu ne nguuru Macky Sall moom la ñu yoree réew mi. Ñu teewlu kàdduy kenn ci ñoom, Alioune Sané, ñu déglu ko ci micro Cheikh Diop, caméra Diafara Ba.
Ñu ci bëri ñu ngi doon xaar liy xewee chambre d'accusation et léegi nii maa ngi jot maître Sarr ne ni pare na plaidoirie am et que chambre d'accusation dafa délibéré décision bi, daf ko mettre en délibéré pour le 25 juillet prochain, c'est-à-dire mardi prochain. Man sama dossier mooy li gën a tuuti et F24 li muy woote mooy nañu fexe ba vendredi bii ñu jëm, vendredi 21 juillet 2023, bu 15 heures jotee, que li ñu gisoon place de la Nation le 12 mai 2023, que mu ëpp ko, ba président Macky Sall mu xam ni jàkkaarloog peuple sénégalais ne ni du ma wut troisième candidature tel que la constitution le lui impose ak kàddoom imposé ko, mu wax ko, ñu bëri ñu rafetlu ko, que loolu joxu ko le droit de torpiller le reste du processus en direction des élections. Loolu joxu ko droit muy bafouer les libertés publiques des Sénégalais. Ndax jàmm jooju mu woote ci discours am bi mu def le 3 juillet dernier, bu dee dëgg la ci moom, bu dee jàmm jooju mu wax dëgg la ci moom te am na ci yàqin, daf ko war a dox. Te ni mu ko war a doxee mooy fexe ba ces centaines de détenus politiques yi nga xamante ni ñu ngi ci kaso yi fépp ci Sénégal, que ñu libéré leen li mu gën a gaaw.
Waxtaane leneen ci xibaar yi mooy génnuk àdduna Henri Grégoire Diop, moom magistrat bi faatu na. Kon fàttali ne altine ci ngoon ci la génn àdduna. Ci fàttali ma nga woon ci cour répression enrichissement illicite. Ginnaaw bi kon ca la doonoon na fit président bu cour d'appel bu Kees laata ñu koy affecté ci ministère affaires étrangères, moom Henri Grégoire Diop.
Gouvernement bu Sénégal ak kuréel gii di G7 tàmbali nañu ay waxtaan yoo xamante ne ji kon lañ ci jublu mooy tënk ak déggoo ngir indi ak dal ci wàllu njàng meek njàngale mi. Lu leen ñoroon lool ñoom syndicalistes yi nag moo di daal pàkk yu ñu leen mën a jox ngir ñu dëkke ko. Loolee gouvernement bi digg na ci pexe ngir indi saafara. Xam na comité boobu danañ ko teg gën koo yaatal ngir ñu waxtaan kon ci yeneen i ponk laata l'école di tijji. Ñu ànd ci leeral ak Pafara Ñing ak Alioune Diagne.
Lépp loo xam ne waxtaanoon nañ ko ba xaatim ko diggante nguur gi ak jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo fi ëpp ay mbooloo, lépp daal xoolaat nañ ko bu baax a baax, rawatina li nga xam ne moo jëm ci wàllu koppar.
Protocole boobu nuñ ko jëmbale ba xam poñ yi ñu ci tënkoon, gouvernement bi respecté wala respecté wu ko. Waaye bi ñu waxtaanee ak ñoom ci comité bi waxtaan, on s'est rendu compte que gouvernement bi point yi nga xamante ne moom la waroon a jëmbal respecté ko, def na ko ba mat sëkk. Donc surtout point yi nga xamante ne moo concerné woon li ñuy wax les points à incidence financière, nga xamante ne si koppar, si seen salaire wala revalorisation salariale la bokk.
Jàngalekat yi rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne nguur gi am na ko ngir nag bërëbu jàngukaay bi nekk bërëb boo xam ne jàmm da ciy bëri.
Na ci tomb yi nga xam ne moom la jàngalekat yëpp doon xaar mooy ñi ñuy tuddee décisionnaire. Ministre bi jël na fi engagement que ni semaine bi ñu jëm, balaa weeru juillet bi di jeex, dinañu daje pour xool projet de décret bi nga xam ne moo war a joyantiwaat yi joyoon ci seen décret boobu, ñu waxtaane ko.
Pat syndicat nag wax nañ ne nguur gi de bu bëggee ñu jëm ci année 2023 2024 bu dal te am tamit ubbite l'école gu dal, faaw mu jëmal déggoo yëpp yi nga xam ne moom la ñu xaatimoon te faaw mu jëfe ko ci biir grande vacances yi. Loolu rek moo mën a indi école bu dal ci Sénégal. Su ko deful nag, nit ñi daañu def li nga xam ne moom la ñuy bañ a def, muy delluwaat buum ca mboy mboy ga.
Lu jëm nag ci seen wàllu terrain yi, loolu tamit waxtaane nañ ko ba am na ay jéego yuñ ci teg.
Wàllu assiette foncière yi, loolu c'est parce que am na terrain yu ñu digoon syndicat yi éducation enseignement, éducation formation. Loolu dinañ ci waxtaan ak le ministre de l'urbanisme pour ñu xool nu ñu koy jëmale pour leur permettre d'avoir à disposition ces assiettes foncières.
Gannaaw seen ndaje moom mu dem ba toll lu ëpp 5 waxtu, ki nga xam ne nag moo nekk ministre bi nee na daal faaw comité bi ñu yaatal ko bu baax a baax, bu ko defee yeneen question yoo xam ne soxal na jàngalekat yi ñu mun koo waxtaane.
Sagara ngay xeeñ ca gare des Beaux Maraîchers ba ca diwaanu Pikine. Sabab li moo di fédération nationale gi jaboote transporteurs yi Sénégal yi, leen ca ñoom ñoo àndul ci dogal bi ñu ne état bu Sénégal moo ko jël ginnaaw note bu bàyyi ko ci directeur général direction générale bu douane di wax la ne lu aju ci wata yooyu dañoo màgget, des leen di sisir. Loolee kon ñoom ànduñu ci, ñu di ko ñaawlu ndax gis nañu ne bàyyiwuñu xel lii di renouvellement parc automobile bi, waruñu kon jëlaat yeneen dogal yooyu day tax ñuy sisir oto yu màgget yi. Ñu teewlu kàdduy Birane Diagne, ñu déglu kook Abdoulaye Paté Anne.
Ñaata oto ñoo nekk ci Sénégal? Sénégal fu nekk oto nga fay jóge di ñëw ci Dakar, di jóge Dakar di dem ci gox yeeg gox goxaat yi. Te côté bu ne oto ya fay dem, ñoom li ñu wax, bu ñu arrêté oto yi du am benn oto bu leen mën a remplacer. Parce que it bu leen fàtte ni état bu Sénégal waroon na jàpp ci licence interurbain yi pour relever leen wala jàppale leen, mais ci 1200 yi xëy na nag dafa jotagut waaye amagut. Amul benn ndimbal bu état def ci transport interurbain boo xamante ni bii dimbalee na ko transporteurs yi, maanaam indil leen ay oto, jël seen oto yi ni baaxul, changé leen ko oto yu baax. Biis yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, minimum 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 biis yu baree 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 bare la. Lim bi mënuma ko wax fii parce que bëgguma juum. Biis bu nekk am na ñaari chauffeur ak ñetti apprenti, bi gën a yomb muy juróomi nit. Ñooñu nag boo xoolee ñiy liggéey ci biis Sénégal rek, ay millions de personnes lañ yoo xam ni ay kër lañ yor, ami jabar, ami doom. Am réew nag ku ko yor, loo bari bari doole, loola yàlla bett teraanga, war ngaa xool ñi néew doole, yow mi am doole nga yërëm leen. Bu woowoon transporteurs yi léegi, ñun dinañ ko wuyu, mu wax ñu tontu, mu wax ñu li tax mu def ko ak li mu bëgg, ñu nit ñu wax ko li mën a nekk ak li nga xamante ni du indi benn problème.
Kuréel gi jaboote sàmmkat ya ca diwaanu Kees amal nañu am ndaje ca chambre de commerce bu Kees. Ndaje mi li ko taxaw na jóg mooy defub xayma, maanaam bilan ci campagne yu tabaski gi weesu. Lañ ca tënkee moo di yëf yi tege na ca yoon, ndax liñ doon ragal mu di xar manqué ci réew mi demeewu ni. La ñu ñaawlu nag ca ndaje ma mooy ñu dugg ci càmm gi te duñu ay sàmmkat. Ismaïla Sow di président maison des éleveurs di xamle ne ci jamono ji nga xamante ne ji premier ministre, ministre élevage di Amadou Ba mi ngi amal ay tournée ci daral yi ci réew mi, am na ci ñu yëkkati seen kàddu di wax ñoo xam ne fonctionnaire la ñu, xamuñu lu bari ci càmm gi. Ñooñe bokk na ci ñi sànq ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ak information yi ñu soxla te joxuñu leen ko. Ñu gis ne nag état bi war naa jëli responsabilité am ngir ku bokkul ci sàmm gi ñu génnee la ci. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Tabaski 2023 bi ñu génn de, liñ ci doon tiit ci ñàkkam xar de amul. Ismaïla Sow, njiital maison des éleveurs bu Sénégal, nee na ren jii de li ñu am ci xar jéggi na dayo.
Lépp loo xam ne li wax dëgg yàlla nguur gi waroon na ko def, seetlu nañu ne état bi def na ci kéemtulaay kattanam ci la mu mun.
Moom mii di Ismaïla Sow nee na li leen gën a métit, gis nañu ay nit yoo xamante ne dañoo mbubboo woon na ñoom ay éleveur lañ di jëflanteeg jëwriñ ji, te fekk na yoo xar sax mosuñu koo am.
Parfois dafay am ay récupération. Da ngay gis ku jóge fale mu ñëw te moom indi wu fa dara. Boo ko defee moom mu ñëw fesal boppam, moom mooy wax au nom des éleveurs. Li ñu soxla mooy ne état prêter attention ci éleveurs yi.
Moom mii de béral na ne manqué sécurité ci daral ne mekk nañ ko ren ji.
Tabaski sécurité bi xaw na des parce que am na ay borom deux roues dañuy siif ay xaru nit, te loolu nag moo ngi gën a bari ci zone Missirah, ci zone Mbirkilaan, mais aussi ak ay Kawoon. Te loolu lu ñu constaté la, ñu dem vérifier loolu aussi ba gis beneen bi. Mais jàppale bi aussi gis nañu ni dafa des.
Ismaïla Sow nag di sàkku nag ci njiitu réew mi mu tabal leen jëwriñ ji nga xamante ne xam na bu baax wàllu élevage.
Bugguñu un grand intellectuel koo xam ne ki yoonam newul ci éleveur, indi ay expert am, tabax ay document di nax président de la république naan lii bu ñu ko defee secteur bi dana baax, te fekk loolu yëpp dara du ci dégg.
Éleveurs yi nee nañu njiitu réew mi war na leen a dajale ñu waxtaan, xool naka la ñuy waajalee tabaski 2024 ngir ñu gën a mën a yokk sécurité bi ci dara.
Ñeneen a ngi ñu nekk ci jaaxle, bëgg ñu taxawu leen, mooy baykat yi ceeb ya ca diwaanu Mudon. Jaaxle la ñu def leen di jaaxle gi mooy lu toll ci 3000 hectare moom la ñu bay ceeb ba nuppi nag ndox ma daal di cay dugg. Ñu ne buñ ci jëluti matuwaay dimbali leen, la ñu bay ca ceeb lépp ay yàqu. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Daanaka ñoom ñi nga xamante ni ay baykat la nekk ci ronq dañu jaaxle. La ko waral bokk na ci ndox mi nga xamante ni jamono jile daan nay dugg seeni tool yi.
Tax ñu rassemblé fii tey mooy yàqu-yàqu yi am ci suñu tool yi. Tool yi ñor nañu, ñu ngi làqu ci biir ndox mi, ñu am problème mu drain. Ñu ngi dénoncé fermement ak Union Bundum ak la SAED, parce que ku ci nekk lépp lu nga war def ak baykat yi, baykat def nañu li leen war, mais ñoom mënuñu def li leen war, te ça se répète chaque année, lii la ñuy dund ak ñoom.
Ñoom nag nee nañu lu toll ci 3000 ci ay hectares moo nekk ci jafe-jafe, tax sax ñu yëkkati ay kàddu xam le ni bu fekkee ni situation bu ni mel amul benn saafara, yeneen i jafe-jafe ñoom ñi nga xamante ñooy baykat yi nekk ci ronk daañu ko jànkonteel.
Léegi ñooñu ñuy taxaw fii yëpp, kenn mënu ci góob sa tool. Tool yaa ngi yàqu, waxuma sax fay bor, mais amuñu lu ñu dundee. Loolu mooy suñu problème actuellement. Lii nag acte un la, pareeguñu. Bu fekkee amul solution, daañu saisir huissier, daañu topp lu ñu yoon may ñu jël ko.
Jamono ji nag ñu ngay ñaan wallu nguur gi la ñu talal loxo, jàpp ni war na ci wax, rawatina yenn ci ay bànqaas yi nga xamante ni teg na ko ngir mu jàppale baykat yi. Ñun li ñuy wax mooy président Macky Sall nañu jàppale baykat yi. Jamono ji la ñu ngi dund lu metti. Lii nag bu fekkee ni gaawunu ci ñun, mën nañu jàpp ni li ñuy yóotu muy autosuffisance en riz duñ ko am, waaye tamit daañu nekk ci jafe-jafe ñun ñëpp. Lu toll ci 27 ci ay organisation yoo xamante ni ay baykat lañ ñoo yëkkati kàddu yu nu mel. Ñoom nag nee nañu mbay mi jamono ji jafe-jafe yi muy dund jaaxal na leen, tax na sax ñu yëkkati kàddu jëmale ko ci nguur gi ngir mu jàppale leen.
Waxtaane wàllu culture ak 11e salon des arts visuels ubbi nañu ko démb ci Ndakaaru, mu war a wéy nag ba 6 fan ci weeru août. Ubbite gi doonoon ci teewaayu premier ministre Amadou Ba. Ponk biñ ci jàpp waxtaane ren ji moo di benn bopp, lu aju ci taxawaay gi ak it nañ ko fas yéene doxale, ay exposition yu ca war a am. Ibou Diouf ak Lamine Diagne la ñuy àndal ci leeral.
Ci biti amoon na ay xumbute, ñu bari taxawoon fa ngir yégle li nga xamante ne moo nar a xew ci biir. Boo duggee ci biir Galerie nationale dinga fi fekk ay fent yu bëri te wuuti. Artistes yi, ku ci nekk ak fa nga mëne, loolu rekk di firndeel seeni xarañte.
La Galerie nationale en tant qu'institution dédiée.
Galerie nationale nag dafa nekk institution boo xamante ni dafay yokk dayook art, waaye gën ko jox dayo ngir gën a fësal liggéeyu ñi nga xamante ni ñooy artistes yi nekk am talent nekk fii ci réew mi. Beneen bi dafa nekk espace boo xamante ni dina permettre artistes yi ñu gën a mën a ñoŋal seen liggéey.
Dans les meilleures conditions.
Jury bi tamit ñu leen doon xaar ci liggéey bu am solo, ñu war a natt artistes yi nga xamante ne daanaka ñoom ñëpp a xarañ gannaaw li ñu fësal.
Le jury était composé de monsieur Massamba Mbaye, monsieur Alioune Ndiaye, monsieur Omar Dafaha, monsieur Idrissa Diallo, monsieur Albouri Loum, monsieur Kalidou Kassé, docteur Momar Seck et madame Thérèse Toupin Diatta.
J'encourage.
Maa ngi gën a ñaax ñi nga xamante ni ñooy ñëw di visiter si lii nga xamante ni la artistes yi def. Ñoom nag, li ma leen di gën a ñaaxee mooy ñuy jënd yii nga xamante ni artistes yi dañ koy def.
Et à soutenir nos artistes en acquérant leur création.
Bu ñuy wax ci ñi gën a fës gannaaw seeni liggéey, mënees nañu jàpp liggéeyu kii di Alioune Ba, moom bi nga xamante ne moom la ñu jébal prix président de la République bu Sénégal.
Tey ak xarala yu bees yi ak médecine nu mu avancé, jigéen mën na am doom te amul jëkkër, wala ñaar ñoo xam ne ñaari góor ñu bokk benn biir, loolu mën na nekk tey, wala ñaari jigéen ñu bokk benn biir, nekkuñu ay seex, ku nekk doomu boppam la, mu nekk ndoxu boppam la. Donc famille yooyu ñoo ngi ñëw ci ñun, yàggatul dara. Léegi ñun suñu cohésion maanaam sociale bi nekk teefu mbindeef yi. Donc ñoom nan la ñuy mën a nekkee suñu biir, ndax dañ leen di nangu wala duñ leen nangu?
Fukkeelu édition ak benn bu Salon national des arts visuels tàmbali na. Loolee may na ñi nga xamante ni ñooy artistes yi yëngu ci wàllu fent, ku ci nekk na ngay gisee, fësal sa gis-gis ak sa xalaat, bokk ci li nga xamante ne mooy jëmal fan la ñu féete ci lu laale cosaan ak aada fii ci Sénégal.
Ibrahima Diouf, jërëjëf. Mbokk yi ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yal nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm, ba suba ak jàmm.